Fall, ñu ngi koy nuyu lu baree bari, di ko bëggee am. Gis nga ko, xale yi dañoo am jom. Saa su nekk rek ñu ngi ci marché bi, ah, di dóor waar, ah, tabarkàlla. Yàlla na la Yàlla may borom kër gu baax. Xam nga kii toog?
Waaw, xam naa.
Mooy kan?
Dior Mbaye.
Aïcha Dior mi ngi noonu. Ñu nekk ci Saint-Valentin.
Salbe Fall.
Salbe, gis nga ko, di jaay fleur yu rafet yi.
Macha Allah.
Tabarkàlla, mais lan ngay wax ci bés bi? Dégg naa ku déggoog sa jëkkër nga, ku bëgg sa jëkkër nga. Lan moo nekk seen diggante? Sa mbokk la balaa bu lay takk wala macha Allah?
Non,
parce que yenn complicité dafa ëpp quoi.
Moom di sama mbokk, boo gisee ma nga xonq cooy, ma ñuul kuk, macha waaw.
Ndeysaan.
Moom ndeysaan, Yàllaa ñu boole rek, dañu dox ba daje. Ndeysaan, Yàlla def ci sama digganteeg moom mbëggeel, def ci cofeel, ñu ànd, mais du sama mbokk de. Wax dëgg Yàlla, xanaa ci Aadama ak Awa lañu bokkee.
Ci Aadama ak Awa.
Waaw.
Mais ñu bari ñu ngi wax ne da nga koo bëgg ba da nga ko rus.
Waaw, rus naa ko nag ndeysaan, parce que moom ci boppam kersa googu moo ma ko renvoyé. Li may cëfër cëfër yëpp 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 yëpp, suy wax dama naan tekk di ko déglu. Waaw, ndax moom moo ma ko ji. Moom du saaga sama kanam. Moom des fois du ñu wax, musuñu xuloo ba ku nekk sa làmmiñ di jug ñu naan la toogal ak nangam, musul am.
Macha Allah.
Sama moom, sama tongoo musul fanaan 2 fan, 3 fan.
Macha Allah.
Man bu histoire di am, man ngay dégg may ralli ralli de, man.
Macha Allah.
Waaye moom du wax.
Du wax.
Donc voilà, ba pare ay mbokkam doon ñu baax, yaayam doon koo xamante ni nekkul gorey tey yii. Ki naan la liggéeyal, góorgóorlul, jàppal sa liggéey, naan doom ji bu gisee lu rafet da koy woo ni ko fexeel ba Joor am si lii. Donc kooku noonu Kooku moo la sëyloo.
Goro bu baax la.
Voilà, nee naa ko yow bàyyil ma jënd bàmmeel rek, ndaxte yaa ma ko ji daal.
Ndeysaan, macha Allah. Est-ce que yaa ngi fàttale ko jour bu xam ne defal na la mbégte bu xam ne doo ko fàtte ba mukk?
Moom ci la dëkk na, xam nga da ngay sax réer.
Mos na la jox cadeau Saint-Valentin?
Man géwal nag kenn du ko jox ay fleur daal, mais.
Da ngeen bëgg xaalis.
Mais géwal moom boo ko joxee ay fleur moom mooy yooyu. Waaw, moom nag xam na li ma bëgg. Moom des fois day jékki-jékki bett la laxas bu dëgër. Bokkal la ko, bu ko defee ma siggi ni ko ya i juum xanaa.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu, moo tax day leen bett nag seen xol yi nag di rëccal seen dënn daal. Ki la bëgg day baax des fois nga jékki-jékki rëccal dënn, maanaam daal.
Bett ko xéwal.
Bett ko benn affaire rek jox ko ko. Waaw, bu la xoolaatee mbëggeel sa day judduwaat.
Nga fàttali ñu bés ci yow lan la mës a def lu xam ne même boo xuloowee ak moom sax, boo toogee sa xel dem ci moom, nga bàyyi lépp, xam ne kii ku la bëgg la.
Man daal mas naa, enfin je laisse tomber sax parce que.
Non, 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 waxal rek, waxal, loolu lañ ci bëgg, dañoo bëgg. Mais attends, mais Salbe, Salbe, merci beaucoup, jërëjëf, sa fleur rafet na. Ah, su boo bëggoon feeñ sax dama lay jël nga woyal ñu woyu Joor bi, comme yow fan si Joor nga. Ayca Salbe borom Yaraax.
Sama ami TikTok la.
Ah, sa ami TikTok la, merci beaucoup.
Macha Allah.
Ayca, ayca, ñëwal, ñëwal, ñëwal ñu ci bés boobu.
Non, non, bés bi du lenn lu dul bi may njëkk a xam, di ma njëkk a gis boobu, nobel taxul, doxaan taxul, dara taxul. Paan laa yor bu diis a diis a diis, def ay ndugg, mu nekk ak ay groupe xaritam, seen ma may ma koy diri ci tali bi, mu ñëw téyel ma ko. gàddul ma ko.
Boobu commencé goo woy.
Boobu commencé gu ma génn ak moom, boobu man xaw ma kii ma ko sax.
Non, woy bi laa boobu siiwoo goo, kenn xamagu la.
Waaw, boobu siiwu ma, kenn xamuma, moom xamuma, ñun xamante wuñu. Donc mu def geste boobu, te bi ñu xamante ci suma biir néegu sëy ak moom ba tey, lépp loo xamante ni maa ngi ci loxoom da ciy nekk, musuma def dara te bokku ci. Kon kooku noonu doo am loo ko mën a kiyal. Macha Allah.
Sëyal ko rek nga mën. D'accord, ayca mi ngi noonu. Kon boog waxal gars yi bonne fête.
Bon, maa ngi souhaité ñëpp bonne fête de Saint-Valentin, di gërëm waa Dakar Buzz, ah, di kontaan torop torop. Ci Ah.
Tàggatoo guñ de. Comme dañoo dugg ci Saint-Valentin bi rek moo tax ma ne la.
Ah ok, d'accord, kon donc maa leen souhaité Saint-Valentin bu neex, ngeen béggee.
Waaw.
Ah, ngeen xappi, ngeen dund loo, parce que àdduna daa gàtt daal. Ñu nañu ko neexal rek.
Dañu ko neexal.
Macha Allah.
D'accord, mu nekk lu am solo. Sa yan relation moo nekk sa diggante ak sa yaay? Ndax waajur bu nekk moom waajur la, waaye léeg-léeg nga jur doom, ah, boo wéetee kat xam ne waxuma la ne kii moo la ci moo ci gën ndax jox-jox, waaye moo gën a am ci yow yërmande. Te dégg naa am ngeen ay relation yu fort.
Waaw, sama yaay moom xam nañ ni, xam naa ni moom, est-ce que loolu amoo écho bi sax, ku ma wax ci moom rek day tooyal sama xol, ndaxte day jàmbaar, jàmbaar la, ñafekat la, nit ku baax la, liggéeykat la, te macha Allah mi ngi noonu daal. Loolu laa si mën a wax. Mais am nag moom ay relation yu fort la ñu am.
Relation yaay ak doom bu fort fort. Man xaw ma sam papa, moom laa xam. Moo tax man daal vraiment dama koy ñaanal gudd fan rek.
Waaw, dégg naa sa papa bi mi génn àdduna xale nga woon.
Waa, xale.
Mais ci diggante boobu métti woon na lool, comme ñu ci bari di jaaree ba ci man mi toog. Métti woon na, waaye mère bi nekk jàmbaar rek.
Waaw kay, dafa nekk jàmbaar de. Moom du bàyyi, du daw moom. Wax dëgg Yàlla, démb lañ ci mujj, mu ngi ñaanal sam papa, di ko wàcceel kaamil. Day taxaw daal, moom daal du reculer. Waaw, macha Allah.
Jamono yi nga xamante ni métti woon na, comme ni ñu ko waxee, dëgëroon na lool. Tey macha Allah, sant Yàlla. Nee nañ jekk ko ñee mos nga koo yërëm. Lan nga dund ci sa enfance loo xam ne tey boo toogee sa xel dem ci, nga xam ne yow ku war a sant Yàlla nga, ndax yaakaaroo woon ne tey lii dina am? Ban métti métti nga ci mos a dund?
Bon, comme ñëpp ah, parce que liñ naan àdduna moom, boo ci nekkee rek di nga dund lu neex, dund lu naqari. Mais wax dëgg Yàlla laal la, man ci yi ma dund mu naqari moom tey, wax dëgg Yàlla dama koy fàtte, ndaxte boo demee ba Yàlla teral la, ngay sant Yàlla. Am nit ñi, am baat, am célébrité. Boo nekkee di xalaataat yi fi naqar yi fi gën a kii sax, day mel ni gëmoo Yàlla. Donc damay sant, jéem a xool nu may avancer rek, wax dëgg Yàlla.
Mais léeg-léeg nag man damay bëgg ngeen di wax ci yooyu, parce que da ngeen di encourager xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Léeg-léeg nga dox ba nit ne la dama yaay sama idole, dama bëgg a mel ni yow. Mais xam nga parfois da ngay xool ne xale yi dañ xaw a yàkkamti tuuti. Moo tax bu ñu toogee aussi di waxtaan ci démb, di leen delloo si, di leen wan ne àdduna dara xëy ju rek neex. Daf ku nekk rek am na foo jaar ba keroog ngay yegg si.
Waa, dëgg la moom.
Waaw, nañ génn boobu, comme yaa ngi bëgg a jooy, amul problème. Waaw, bul wax si loolu, d'accord. Tey bu ñu gisee Dior mu nekk macha Allah woykat bu mag, Sénégalais yëpp di ko bàyyi xel, nga gis xale yi nekk ci ginnaaw, yan conseil nga leen di jox, rawatina milieu bi ñu nekk?
Waa, li ma leen di jox daal mooy ñu moytu bëgg buzz. Lu jar a ragal la, parce que dina la dugal si lu nekk. Voilà, nit ki dara soo koy def, def ci xol, def ci yéene, def ci amour rek, bàyyi ko. Mais man en fait, comme li may wax, ñu bari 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 tey dañuy bëgg a jóg viser célébrité bi, bëgg a jóg viser benn option boo xamante ni yow sa talent bu fa eggul, da ngay mujj compenser ko ak leneen. Li nga ko mën a compenser nag, ku ne xam na lu mu doon.
Comme promotion yi ñuy wax.
Waaw, xam nga góor ñi dañu saay-saay. Man mën naa ne sama carrière bu dee eggul fenn fi tey, loolu bokk na ci.
Dañ la doon chantage.
Voilà, man tama ni tey su fekkee ni man egguma fenn fi tey ci musique sénégalaise ak ay raaya yu ma am ak tur bi ma am ak yenn yi, c'est parce que am na lu may bañ, ndax man doomu géwal laa, doomu gor laa, te dafa am fu ma bokk. Man am na yenn yoo xamante ni ku ma ci bëgg dugal da ngay da yaa ci des. Tey lu bari bàyyi naa ko ginnaaw.
Yaa ngi fàttaliku lan lañ la ci proposé yoo xam ne da nga ko bañ?
Mais bari na. Man am naa production bu mag boo xamante ni tey de pare woon nañ pour defal ma ko. Li ma ko xañ mooy kooku dafa am lu mu bëggoon, te man boobu sëy moo ma ñor.
Naka la la ko waxee boobu, defal ma lii?
Non, xam nga duñ la wax defal ma lii wala defal ma lii. Dañ lay wan lépp, tegal la ko sur un plateau d'argent ba nga gis ni lii kat su ma ci tegee sama tànk mooy man tàkk naa.
Ba faw.
Waaw, oto yeeg kër yeeg lépp dañ la koy dig ba nga gis ko ba pare. Yaa ngi comprendre? Ñu commencé di la gëmloo ni il faut que yow nga ànd ak ñoom pour que loolu yëpp mën a réaliser wu. Yow boo gàttee xel da nga naan ah, benn kii plaisir bu gàtt bu ndaw rek ma dem jëli lee moo ma ëppal doole. Mais xanaa xamoo ni mën ngaa loolu noonu am na ñu koy def nag, je sais pas, jaare fa am li ñu bëgg, mais am na ñoo xamante ni bu ñu sekkee ak yow ba pare loolu doo jot ci lii, te yow am na lu bari lu la xañ. Man de damay toog tey ma seetaan télé, siggi, yëkkati sama loxo ci kaw, xam ni gàcce ngaalaama, ndax man musique naa fi, producteur yi ma taseel ñi ngi may dégg, fi ma mas a jaar yépp ñu ngi koy dégg. Bañ naa ko ba ñoom ñëpp respect lañu dund ak man, ñoom ñëpp cër lañ ma jox, ba kii may liggéeyal nii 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 Fulla ak fayda la gis ci man. Te loolu noonu dafa jara sante Yàlla.
Macha Allah. Mais ñi la doon proposé loolu, ñi la doon chantage yooyu, yaa ngi leen di gis léegi ci milieu bi?
Waa, maa ngi leen di gis. Am na koo xam ne daf ni ma: "Yow demal rek, doo dem fenn, parce que da nga obsolète." Comme li ma nit ñi di wax: "Joor, lu tax yow dooy génn, duñ la gis?" Xam nga, des fois yow góoñ dañ lay bëgg a jël di la yóbbu ay week-end ak yooyu, ngay xàppee ka bëgge.
Ngay dem ay tournée.
Waaw, man nag sama kër ndey laa nekk ba bi ma fay jógee, macha Allah, dañ maa muur. Te wax dëgg Yàlla, loolu man bëgguma ko woon. Ndaxte nit ku ci nekk tam, àdduna day jeex. Nit ki yow, boo xoolee li nga dund ci sa àdduna yëpp, démb rek li nga añee, ba maytul da nga koy fàtte.
Da nga koy fàtte, dëgg la.
Imagineel kon ngay daw di dabu loo xamante ni yow après mën na laa indil yeneeni problème. Te àdduna jaru ko.
Dëgg la.
Wóor na Yàlla, du succès, du xaalis, du dara moo ko jar. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ñooñu lañ ma bëggoon a def, maanaam ma rafetal wax ji, ña la bëggoon, ña ma bëggoon a tëddee te tëddee wuñu ma.
Kon du benn kese.
Non, ba day bari, parce que boo xasee ba nekk xale, nekk ci milieu bi moom.
Taaru taaru, macha Allah.
Man Na nga doon jigéen rek, yow jarul taaru de.
neex a présenté.
Dañ lay jéem a, man xaw ma dañ koy essayer forme de kii la pour xool ndax di tester la, xaw ma, mais da ngay gis bu nekk. Mais tey man ku ne xam na ni man ndeysaan damaa bari tournée, mais album sax amaguma ko fi. Ndax lay maye album, mën naa ni producteur ak ay yooyu noonu, damaa taseewul ak ñi nga xamante ni dañu koo bëgg a def rek te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Aw moon chance boobu, peut-être loolu tax sama carrière di traîner ba tey. Mais nag Yàlla jeexul, parce que fi mu ne nii damaa jóg pour fas yéene dëggal sama bopp ak samay propre moyen.
Dëggal sa bopp.
Xam nga, kon loolu sant Yàlla la.
D'accord.
Waaw.
Kon producteur yu mag yi nga xamante ni ñu ngi lay dégg, bëgg nañu liggéey ak yow, ubbi nga say buntu.
léegi samay Waaw, ñooñu ubbi naa samay bunt, parce que tey ñoom ku ci ne xam na ni képp kuy ñëw fii gis la yaa ngi sëy, yor nga sa doom.
Macha Allah.
Dina comprendre ne kii kat dama fas yéene ñëw liggéey ak moom te Yàlla rek tax.
Te Yàlla
Te am na ñu baax. Am na ñoo xamante ni talent la ñuy gis ci yow rek, ñëw exploiter la ko. Nga jël sa wàll, ñu jël seen wàll, ngeen liggéey ci jàmm. Mais am na ñoo xamante ni ndeysaan dañuy gis talent plus.
Dañuy ñëw pour bëgg laa tëddee.
Te loolu nag pour lan plus bi lan la?
Talent plus tëddee.
Talent plus tëddee laal la, nañ bàyyi tëddee bi, nañ bàyyi tëddee bi.
Non, Dior, Dior, tapet nga woon de, mais tey da ngaa aalu ci li nga digal xale yi, kon xale yi war nañ la dégg.
Waa billaahi, parce que des fois damay tiit. Damay xool samay rakk yi nekk ci milieu bi, innocente torop torop torop, ba pare nekk ay xale, pare am talent. Ma xam ne bu ñu xefee rek dinañ leen jaxase ba pare bàyyi leen fi. Boo moytul talent bi sax bu jugee dootu fa des. Voilà, noonu nañu góorgóorluwaat, wodduwaat, góor ku ne gëm sa bopp, xam ni li la Yàlla bindee muy sa wërsëg ci àdduna, doo dee te doo ko lekk.
Doo ko lekk.
Nga jaar ci l'homme le plus riche ak l'homme le plus pauvre, yow àdduna li la war a am du la rëcc. Donc nga góorgóorlu rek, nga ñafe.
Nga ñafe.
Te boo amee ku la yërëm, ku jàpp sa carrière, toog sa wet di la liggéeyal te Yàlla tax, nga jàpp ko, ngeen ànd liggéey, nga bañ a séntu, bañ a teg sa bët foo xamante ni sa talent eggu fa.
Fu sori. Yeggagu fa.
Waaw, parce que tamit nit ñi de Sénégal moom dañuy jayaate rek. Sama réew, wax dëgg Yàlla, nit ñu baax lañ, mais nag des fois dañ naan la yii yaa fi ne. Yaa fi ne moom Yaa fi ne xam nga, yaa fi ne bi da nga koy dégg tout le temps, tout le temps, yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne boobu nag, ñun dañ ko war di bàyyi xel, nga xam ni boo ne yaa fi ne, yaa fi ne taxul nga ne fi.
War ngaa romb fii. Diw am na oto, diw am diw tuxu na.
Voilà, da nga fee nekk, say morom nekk fi, te public bi lu baax rek la ñuy xaar. Boo defee lu neex ñu déglu ko, boo deful lu neex ñu romb la fi. Donc yow da ngay fexe saafonteeg ñoom, di def sa liggéey ba mu war, te respecté leen ñoom say fans, respecté sa dëkk, fexe ba buñ la dégg ci naka su dul noonu. Loolu rek laa yaakaar ni boo ko defee moom mën na nekk. Ay ñoom suñu maam yi tey, ñoom ay imaginaire, ñoom Tata Kiné Lam, ay ñoom Youssou Ndour, ñi ngi fi, defuñu fi lu ñaaw luñ leen di xoolee. Te façon carrière bu nekk am nañ ko fi. Voilà, mi ngi noonu. Te xale yi léegi dañu am talent, macha Allah. Léegi nañu concentré wu rek seen talent ba pare. Dama leen di conseil bu ñu déglu ñeneen ñi ciy boole lu ci bokkul, parce que ay problème lañ leen indil, te ñoon dañ fiy jaar dem ci ñeneen ñu ñu exploité, bàyyi leen nelawal seen talent.
D'accord.
Voilà.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say hanche génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen si bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Aïcha, mi ngi noonu. Léegi nag, léegi waxtu wi jeex, ñu daal di tàggatoo, mais tonton Pape Fleur nga laal du ay fo. Tonton Pape Fleur nga laal de, nee na day yóbbu cadeau. Aïcha Dior, léegi waxtu wi jeex, waaye nag bala ñuy tàggatoo am na lu xam ne mënuñu ci bañ a ñëw. Li nga xamante ne rek jamono ji moo xew, dañu njëkkee sax ci Coupe d'Afrique bi. Sëriñ su bari génnoon nañ ne coupe bi du ñëw. Boo moo tax man question yooyu dama ko xaw a ragal parce que gars yi ngi tëkkuwaate. Est-ce que yaa ngi gis sëriñ ci?
Bien sûr.
Am na ñuy génn di tudd ay plainte ak yooyu, xam nga. Naka nga ko dundee woon? Sa dëkk dem nga toog di xaar, te comme nañ koy waxee, yaa fi ñaanaloon Sadio Mané, téye ci loxoom.
Ah, maa ko ñaanal nag.
Gars yi ne coupe bi du ñëw.
Ah, yow daal da ngaa weddi loo, da ngaa xam kan mu lox la baat la làmmiñam am barke.
Waaye ku la ma ko weddi.
Maa téye loxo man may doomu bete bete pire, di doomu géwal.
Ndeysaan.
Te xam nga ni ku ne xam na ni kat ñun ñi dañoo am lu ñu àndal.
Dëgg la.
Ma téye loxoom ni ko yàlla na nga jël Coupe d'Afrique, loolu da nga koo xeeb.
Waaw, nga ñëw sëriñ si ne coupe bi du ñëw, noo ko dundee?
Man boobu xamoon naa ne dina ñëw. Man sama koñ déjà. Amoo siis dañu amoon fan zone jour combat bi. De jour Match bi.
match bi. Final bi.
Première but bi Sadio Mané raté, rey yaramu ñëpp. Donc artistes yi ñu woowoon amoo siis pour ñu ñëw jouer, ñëpp ñëpp siisu.
Ne duñ ñëw.
Waaw, mais man du ma ragal. Man xam naa Ci final bi.
Mooy ci final bi.
Ma def sama t-shirt ba mu baax, takk samay dàll, ñëw jël micro bi yéeg.
Boobu kii woogu match bi tasagul.
Boobu Mi-temps guñu. Boobu dañu boobu si dañu mi-temps, ñu mi-temps fekk dañu ne woon bu ñu mi-temps wee artistes yi dañuy ñëw jouer. Mais bi ñu woowee artistes yi, xam naa seen yaram ndeysaan kiiwul. Mais man dama ko jéngu. Dama jël parce que man awma fu dul Géejawaay, awma lu dul fi ma dëkk. Ñooñu bu ñu paree pour ma défiler loon loolee leen dama koy def. Ma ñëw yéeg wayal leen maa la fal ak baara aaw ba pare ni leen coupe bi day ñëw. Kon xam nga ni ñaan ngaa ngi bëgg a doon dëgg. Waa amoo si ngi may déglu.
Dëgg la.
Ma ñëw taxaw joué ba pare, menn man artiste maa fa joué wàcc nga.
Dëgg la.
Avant maa yëg sax xale yi ñu ngi stressé ba naan wàccal waaye léegi ma temps bi jeex, wàccal. Ma ni leen yéen a xaar ba pare, ndaxte nee naa leen dañuy gañe, dañuy gañe.
Def leen ndànk.
Bi nga ma pare maa ngi taseeg Alga, mi ngi taxaw ci mbedd yi di lekk gerte caaf, nee na du seetaan match bi, dafa stressé.
Ndeysaan.
Sama oto bi nii la ko rombee, ma ne ko waa kii du Alga, ñëpp a stressé woon, man ma jéng ko. Xam nga ne kon su ma la nee loxo ba ma ko téyee am na lu ma ca wax.
Am na loo ca wax, dëgg la. D'accord, léegi sëriñ yi noo leen dundee woon?
Waa sëriñ yi, xam nga des fois wax mu egg moom yàlla rek la neex.
Dëgg la.
Mën naa am tam dañuy am xam-xam dëgg dëgg, wax dëgg yàlla, mais des fois nga gis loo xamante ni sa gis-gis da lay nax.
Waaw, yow non, yow boo wax boo nangoo ci sëriñ rek daf may jaa, damay nangu. Xam lu tax? Parce que xam naa ne loolu fu ma ko jëlee dina la jaaxal. Dégg naa demoon nga fi benn programme, ñu jox la tàngal, da nga bëgg lekk, nga ne ciif tàngal ba maccoo ko sax daal di yëy, jaaree fa baar ban baat ba ne kamaj.
Yow, oh baby baby baby, la li baat bu bañ def na ko.
Ci jamono yooyu mënoo ko woon.
Laal la.
Mais kan moo la joxoon tàngal boobu? Cim toog bañ lay attaqué mystiquement.
Loolu duma ci wax.
Daa yi de sama sëriñ bi bees bi ci ruq bi.
Loolu de Dakar Buzz duma ci wax.
Mais après dégg naa feebaroon nga ci, defoon na la angine bu métti.
Laay lii la, maa ngi sant bu wér a wér.
Non mais waxuñu léegi, loolu la ñuy wax, jamono yooyu la ñuy wax, defoon na la angine bu métti, dégg naa tawatoon nga ci.
Non, angine moom feebar la, nit ñi dañ leen di dal, nit ñi dañuy am ay feebar.
Mais
artiste, surtout artiste, ñun dañuy am, dañuy jékki-jékki sa baat da ngay yeewu du normal, mais pas parce que tout le temps mystique moo koy def.
Joor, nitu dëgg nga de, tàngal bee la ko defoon.
Tàngal ban?
Biñ la jox.
Dakar Buzz.
Yow waxuma la, yow tàngal bi yaa ko ñaan wala dañ la ko may? Dafa ñëw rek may la.
Ah.
Dafa ñëw rek jox la tàngal bi.
Non, man kenn man mayuñu ma tàngal laa la.
Yàllaa la tiim de. Loo bokk ak Coupe d'Afrique bi du ñëw, duñ dem sax demi-finale. Leeralal ñu loolu ñu xam, parce que ñu bëri ñu ngi ci bëgg am lu leen leer.
Non, man nag moom ay mystique man wax xam nga gëwuma ko, mën naa am mystique tout le temps ñun ñu ngi jàkkoonte ak moom, mais dara soo ko gëmul mënu la jàpp. Man na wax dëgg Yàlla gëwuma mystique moom, dëgg dëgg. Gëwuma carrément ni nit lii ak lii ak lii. Man li ma gëm mooy sangu ba set, jàpp, julli, ñaan ci sama sang bi Cheikh Mouhamadou Fadal, juróom-ñaar tifli, dem sama yoon. Donc kon yeneen i xëy na sax looloo ma sauvé ba tey, ndax ka nga xamante ni mi ngi yëkkati dara di la ko jox ngay lekk, mu yaakaar ci nga kii, bu ay pexem sotti woon man dootuma téye micro. Donc ça veut dire que ñun yooyu, man yooyu duma ko bàyyi xel, duma ko tiit, te ku koy def tam yaa ngi sonn ndax du jàpp.
Mais après nan nga def? Da nga dem wuti ay ñaan wala da nga def comme ni nga ko waxee rek, da nga julli? Parce que dégg naa affaire bi sonaloon na la, xawoon nga tëdd, da nga toog ci sijaada bi rek ñaan.
Musuma tëdd waaye sant.
Xam nga yow dèjà leeralal nga ko sa bopp, nee nga kooku daa bëggoon doo woyat. Léegi nga ñëw après loolu passé, nga ñëw woy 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 laale.
Ni ko laalal say baas kenn du ko laale. Émission bi kañ lay jeex?
Mosul jeex, parce que li ma lay laaj nii moom nga bëgg a ruube nii. Billaay daa la ruube ba nga jom ne ayca mi ngi noonu. Gaynde yi daal di jël coupe bi indi ko, ñu ñëw, gars yi dalal leen, mais ñaari sàcc yi sàccoon téléphone góol bi ak keneen ki, yëgoon nga lool?
Non, mais lu leen lu indi téléphone yi, man waxuma sàcc gi de, téléphone yi li ko indiwaat laa wax. Loolu kay mun laa bëgg, man question boobu maa la koy posé laal la.
Xanaa est-ce que li indi coupe bi? Ah Malika, lu indi téléphone yi ba ngay Laaj nga lu mat a laaj nag.
Man waxuma ki sàcc. Man waxuma de sàcc, man sàcc gi, man li indiwaat téléphone yi man moo ma jaaxal, ak ñoom nan la ñu def. Parce que xanaa bu doon benn téléphone bi moo ñëw di nga comprendre ni kenn ki kat remords dal na ko wala, mais ñaar yëpp ñi sàccoon ñaari téléphone yëpp ñëw indiwaat, loolu laa dégg wala ñëwaatul.
Ah loolu man tamit de loolu laa dégg. Ci démb bi ñu doon ngénte coupe bi, du yaa ngi woon ci tudd ba?
Man waaw, maa ngi ko doon ngénte sama kër.
Jër waxtu wi xëcc na jëm ci jeex, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi. Yëg nga ne Lions yi tamit ku ne Macky Sall may na leen ñaari kër ak 50 millions.
Waaw, ñun lu tax artistes yi ñun tam duñ ñu may? Ah, ñun ay géwal lañ li ñooy waykat yi, ah nañ ñu may waay.
Yow yaa ngi ne da ngaa ragal, mosoo woy ci affaire match yooyu.
Ah, musuma way man, lu am dama ciy way. Man ah defoon nañ compilation. Non, ren moom xam nga wayu ma, parce que ren nit ñi génn ni bu fi kenn way, nit ñi génn ni bu fi kenn way Lion yi, yaa ngi dégg.
Mais kin bis mënumaa wax turam bi nag, kin bis way na.
Ah.
Kin bis way na.
Waaw, moom elle est courageuse moom macha Allah, c'est une lionne, moom jàmbaar la. Parce que moom lenn rek laa xam ni mi ngi koy def, mooy chaque année heure bu Lion yi dee dem, elle est courageuse. Ku ne xam na ne dugg studio metti na, ku ne xam na ne defar vidéo clip metti na, mais moom daf koy jéngu, daf koy way. Kon donc moom bàyyiwul, dafa ñafe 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 ba coupe bi ñëw. Donc man dama koy au nom et à mon nom et à tout le monde, elle est tellement courageuse, macha Allah.
Moo tax fan yi génn na sax li ñu for ci weewu journaliste yi, di wax ne dafa def ba pare, mais kenn boolewu ko ci ay concert yi nga xamante ni après coupe bi mu ñëwee ay concert yu mag amoon na fi, dañ ko ci waroon boole. Man nag d'accord naa, xam nga nag yow noo ko gisee?
Ah, ñun ñi ñëpp kenn boolewuñ ci, xam nga ñu dem naan nañ ci boole Queen Biz te ñun kenn woowuñu tamit, loolu day métti, day saytaaneel, dañ naan doo lijjanti sa bopp ba pare. Ñun ñii tam bëggoon nañ ko ñu woo Ah, ñun bëggoon nañ ko ñu woo, ndaxte ku sañoon boo nekkee.
de commentaire yi de.
Sa réew ba sacre bu mel noonu am. Yow it ñu woo la nga wa bay ci sawaar. Wax dëgg Yàlla, ku demul di bàkku tamit, liñ naan jóge ca làmb ja di bàkkoo gën, waroon nañ ñoo woo ñu bàkku. Wax dëgg Yàlla, ndax man Sadio Mané téye naa loxoom, ñaanal ko coupe bi.
Joor Ndoom, Joor Tata Salbe Ndoom. Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, waxtu wi daanaka jeex na. Joor, ma bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi, di la wax ne nag tey kontaan naa lool, ndax li waral ma kontaan mooy da nga ñëw fekk émission bi nu mu tëddee nga bokk. Man ku ne xam na ne bu ma dalalee sa maire yi sax dama leen di yëngal, dugg ci seen kii, gësam leen, ñu indiwaat seen i démb, xappi ambiance, parce que ni ma bëggee ñu dund ko, dama bëgg ñu koy seetaan tam aussi. Ku am problème boo seetaanee émission bi rek daal di fair play, te loolu nga indi tey. Kon kontaan naa, ma bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Yow moom dama lay la macha Allah ba pare ne da nga am talent. Ndax ku ne xam na ni man sama émission yëpp yung yung yi Joor dafa yaru ci doomu géwal la, mais ku ne tey ku ma seetaan xam na ni gis na beneen Joor. Di jéggalu nag bu fekkee wax yi am na leen loo xamante ni wax naa ko ci loo xamante ni ambiance bi lay topp rek, xam nga rek fën, maa ngi jéggalu de.
Bari tamale.
Voilà, ba dem ci ba tarxiis mi ngi noonu. Waaw, di wax sénégalais yi ni leen ñoo ci daan jàpp, ñoo ma ko tàmmal. Vidéo baa ngi ci YouTube bi, nañu ko vu, partagel ma ko, ndax ñoo ma tàmmal buzz bi, ñoo ma tàmmal riir mi. Kon na neex, Dootuma la bàyyi la tudd.
May ñu ci tuuti.
Dootuma la bàyyi, dootuma la bàyyi, kenn du la am ba pare di la bàyyi. Dootuma la bàyyi, dootuma la bàyyi, kenn du la tàmm ba pare chéri di la bàyyi.
Macha Allah.
Waaw, merci.
Merci. Ba gërëm nga ñi ngay gërëm pare nga.
Ah, pare.
Ñi jàppoon ci combat.
Maa ngi gërëm ñi jàpp ci combat bi yëpp.
Staff bi.
Waaw, di ci jiital sama associé, di ci jiital monsieur Diop, di ci jiital ñëpp ñëpp ñëpp, di gërëm Ndeya Xeer mi nga xamante ni fu cheveux rafetee pour moom def na ni maa ci gën. Waaw, di gërëm Idole borom ci dàll yi, di gërëm sama partenaire yëpp, Bis Collection, mention spéciale, Attirance Shop, samay ñëpp nga xamante ni fu ma jógee ñu jóg. Jaa ngeen jëf.
Gërëma ko Algas de.
Alga mo Alga, émission bi yëpp tudd naa ko fi 18 yoon de. Alga du ma ko gërëm, dama koy ñaanal.
gërëmoo Ak sa kii, sa njëkke boobu.
Ah laala, da nga may kii jaxaseeg àdduna. Alga ba pare naa ci gërëm yi ma koy gërëm. Nooy ragal cat dugg ko, dama koy ñaanal. Ma jullee gée nii ci kanam, dama koy ñaanal.
Mi ngi noonu.
Sama goro tam, xam nga début bi remercié naa ko, nee naa moom moo def lépp, moo def fi sama yaay sànq, nee naa dama koy ñaanal. Munoo maa ruube, doom géwél ngay waxal. Kenn ki may gërëm daal fi mu ne nii mooy yow, tubaarkàlla laal la, yow sama xarit nga, dëgg neexul. Ñu bokk suñu tee yi te fidèle ci lool. Macha Allah, yàlla na jàmm yàgg. Di gërëm nag sa cadreur yi, caméraman yu gentil yi, ñoom kenn du ñoom, ak waa Dakar Buzz gépp. Ñoom it Dakar Buzz gis naa ni ñuy jàppee ci combat bi. Waaw, monsieur Sy maa la fal fu mu egg tey, moom daf ci def loxoom.
Amadou Sy.
Amadou, maa ngi lay gërëm di la sant. Daf ma ko doon partagé, di ci def dooleem, di ci def léppam lu mu mën. Kon yàlla na sa jàmm yàgg si Seydi si amal jàmm.
Waaw. Ayca, mi ngi noonu, comme ni mu ko waxee rek, dañ koy jaajëfal lu bare bari suñu DG bu ñaawul boobu, ah si tukulóor aara racine borom Podor, ma naan la doo jënd meew doo waxaale sow tey maye nag, ndax sa maama moom gétt gi. Ayca, ñu koy jaajëfal borom ñaari jeeg yi, jàmm ci yow. Waaye tamit noonu laa koy jaajëfalee lu bare bari am Malick jinney caméraman yi, tabaarkàlla laf cat sama xale bi, nan la ñaanal rek bàyyi la nga dem, jarul ñu lay wax dara, nan la ñaanal bàyyi la nga dem. Tonton Pape fàttewuñ ko, mi ngi jënd fleur am dara. Pape ku moom fleur bi Adja, waaw, lu tax jëndoo bi tàkk? Ayca, mi ngi noonu, tonton Pape jënd na fleur bu 200 am, ndeysaan, na moom xam ku ne, waaye ku ne xam na ne lu mu am bokk ko jabaram bàyyi Mouhamed bu ndaw. Ayca, waaye nag Saint-Valentin la ñuy wax, ma koy jaajëfal lu baree bari sama borom kër, sama sang bi, yaa Mouhamed, yaa Habibi, yaa Rasulallah. Nee naa la sa turandoo fi gën ku ñu bind, moo tax huit jikko nga jël ci ñoom. Gars yi juróom-ñaar la ñuy jël, moom huit jikko la jël ci moom. Waaw, da ci toftal benn. Tabaarkàlla, ma lay ñaanal gudd fan ak wér, ndong daale. Nee naa la lu ma ne yaa ngi ca, balaa sa xel di dal rek nga gis ma ma nekk ci jàmm. Soxla yi mooy sa soxla, yitte yi mooy sa yitte. Ah, sama commandant bu ñaawul bi, ma lay ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal nag sa njaboot gi yëpp, Yàlla suñu borom defal leen ko. Joor la ñu dalaloon tey, di leen jox dig daje. Xam naa ne beneen émission lay doon, keneen ku ñuy dalal waxtaanee ko. Waaye salon taaral mënu ma leen fàtte benn yoon, maa ngi leen di jaajëfal lu bare bari. Ñu ngi foofee ca Maris, daw leen ci Brioche Dorée bi, ñu defaral leen bopp bi ba mu yànji. Gis ngeen ko, xawaa moo fa nekk tey, waaye tamit Coro moo ma daal di maquillé tey, monsieur madame Diop. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen émission ak keneen ku ñuy dalal waxtaanee ko. Jërë ngeen jëf.